Par rapport, ñun dañuy wax par rapport toujours suñ taxawaay en tant que Mollah Morgun buy wax, parce que mooy li may yàgg wax rek, nee naa xeex bu ma fi xeex, ñaanatuma ko xeexaat, te bu ma ko nar a xeexaat, xeex bi dina gën a doy waar. Donc bu ñu gisee malentendu am, le président Diomaye am neneen nu muy doxalee, comme ni ma ko yàgg a waxee, di génne tànk bukki, yoon la ñu artu ko. Artu nag moo gën àtte, artu moo gën àtte. Te ñun comme xam nañ suñu densité wu àtte, bakkan xaj na ci, ñu ne ah, nañ ko artu, waaye dafa am fu artu bi di yem. Waaw, fu ñu toll rek ñu ngi koy artu, di ko wax ne dellu sa njaboot, dellu sa njaboot, ku amul wéeruwaay neexa bu max, dellu ci sa njaboot. Waaye ñun xam nañ ni Diomaye musul am dara, musul am base politique, musul am peuple, musul am ay nit yu ko topp. Lu mu am kus néew, lu mu am kus néew, lu mu rëy rëy rëy, Sonko moo ko may, parce que musul gagné bureau de vote, musul gagné goxam, amul base politique, amul ay nit, amul ñaar ñu ko topp. Donc lépp ku ko topp rek, moom doful jënd jàpp ko, xam ne ni Sonko, si barke Sonko lay dundee. Lu mu am kus néew ci barke Sonko la. Bu mu génnee école dem impôt et domaine moom kese, bu dul woon Sonko dara kenn du ko xam ba suñ joon Yàlla tey. Kon bu ñu xamee Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Sonko la. Bu lekkee Sonko la, bu naanee Sonko la, bu sawee sax Sonko la. Donc moom bu demee ba jàpp ne am na force boobu, mun na demal boppam, kooku ku ko ko wax tamit da nga koy nax. Te ñi mu bokkal ndey ak baay xam nañ ni gars yi di nga koy nax, ñu mu bokkal. Waaye moom dëgër na xet na benn, am na benn xeetu dëgër bopp bu nekk ci moom boo xam ni du dégg kenn tant que sësul ci miir bi, tant que dugalul loxoom ci xal bi rek ba lakk, du gis luñ koy wax. Parce que yàgg naa ko wax ne leen Diomaye ñu, il est entouré de ses amis yi nga xam ni kenn du ko ci wax dëgg. Loolu yàgg naa ko wax ba démb sax laa doog a mujjee, parce que man j'ai pas beaucoup de temps, je suis très concentré ci ay affaires. Ba démb nag ci guddi laa jóg seetaan vraiment le live de Cheikh Bara, qui est un ami à moi. Man du ma nëbb samay xarit taw, qui est un ami très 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 intime à moi, un ami très sincère, Cheikh Bara Ndiaye. Du ñu nëbbante dara, dañuy on se partage tout. Noonu ma mel ak Cheikh Omar Diagne, mel kook Cheikh Bara, mel kook Cheikh Thioro Mbacké, mel kook Khoureychi Thiam, mel kook en Ala Ndiaye, mel kook benn Ahmadouna Ndiaye, mel kook ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ni sax bugguma sax tudd seen tur, te ñu nekk ci ay kilifa ci réew mi. Mais ay nit lañ yoo xam ne on passe tout notre temps à discuter ci situation bu amee, li waxoon nañ lii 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 lii, et cetera et cetera. Mais man dama nekk koo xam ne gaaw ma réactionné. Li ma mun mooy artu, te samay artu nag yemul ci di leen wax ak yéen kese. Damay jël sama téléphone, damay woote, damay jël sama téléphone, damay woote, damay jël sama téléphone, damay bind ay audio, damay envoyé, damay bind ay message, damay envoyé, damay yónnee ay audio, parce que ku ma ci bëgg am sa numéro dinaa ko am. Damay envoyé audio it. Donc pour won ni Mollah wax na, Mollah bind na, Mollah yónnee na audio par rapport ak ay situation. Cheikh Bara li mu wax nit mënu ko dindi, lu am la. Et yaakaar naa ni première fois bi nga xam ni génn naa, coow li tàmbale, ma ne leen Diomaye waxul Sonko dëgg. Boobu coow li mi ngi doog a tàmbale. Xam naa na ñu ci bëri ñoom, des fois dama koy romb ci internet bi, damay ree sax nu mais Mollah nu la mun a nekkee Canada di wax li nekk xew Sénégal. Yaakaar naa ne loolu moom xanaa ko juddu tey moo koy wax, mais seen Mollah bu muy tàmbalee di wax ba léegi fii la mus a nekk, te lu xew Sénégal yëpp la leen di wax, ay tur yoo xam ne mus leen ko dégg, di ngeen koy mujj di dégg, et cetera et cetera. Donc soxlawul léegi monde bi village planétaire la quoi, village la, c'est tout est interconnecté.
Internet yaa ngi fi, portable yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Donc lu Diomaye añee tey, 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 bu ñu ko bëggoon xam tey, soxlawul ñuy ñëw Sénégal pour dem dugg biir palais pour xam ko. Fa nga toog, nga toog benn coup de fil rek, xam nga lu xew lépp quoi. Donc c'est pas important. Même ci début bi dama leen wax dara, ma ne leen Diomaye ba léegi waxul Sonko dëgg. Live yaa ngi fi. Man leen ba léegi ci même ci candidature am, c'est comme si du ma ne oui, du ma ne non. Loolu moo nekk ci candidature ba léegi. Sonko ak Diomaye seen coow bokk na ci affaire flou d'éligibilité. Flou d'éligibilité lañ koy wooyee. Loolu mi ngi tàmbalee ca premier rabat d'arrêt buñ dugal, ñu rejeté ko, Sonko génn def live. Il faut ngeen di suivre action yi aussi, parce que loo fi gis lu ne processus la. Première fois bu ñu dugalee rabat d'arrêt boobu noonu, tey jii maître Bamba boobu nekkugul sax ministre, moo dem dugal rabat d'arrêt, ñu rejeté ko. Sonko génn ci guddi gi def live, wax ak Sénégalais yi. Ñuy dem boobu yëpp lu muy wax ak Sénégalais yi, avant moo wax ak Sénégalais, jël na document boobu yóbbul Diomaye, ne ko: waaw, mais man lu mu munul comprendre mooy jo nan la ñuy mun a xeex ak lu ñu daj yëpp ba toog ci nguur gi, ba léegi magistrature bi ñu ngi def yëfu bandi, yëfu wuyu. Te li nga xam ni moom mooy mbirum Mame Mbaye Niang, te li ñu bañoon ne amul, muy rapport, rapport bi am na. Te yow gis nga rapport bi, te samay avocat yóbbu nañ rapport bi, teg ko ci table bi, ñi naan dañuy rejeter encore rabat d'arrêt bi. Jóone moom dina ci wax. Sonko yóbbu toog di ko xaar. Donc ci le jour boobu la Sonko génn ne rapport baa ngi nii, maa ngi ko yore sama table. Rapport bi ñu doon weddi, te léegi rapport baa ngi ci réseaux sociaux yi, ñoom ñëpp accepté nañ rapport bi. Léegi moom comme dayu daf ci réseaux sociaux, amul ku ko yorul. Mais rapport boobu lañ doon wax naan rapport bi amul. Première fois Sonko génn, te boobu wax naa Diomaye avant, Diomaye di ko wax waxi waxi dof, wax gu leerul. Mu génn, nee naa leen Sonko bu fu muy kii rek day génn. Sonko génn wax le ba ne rapport baa ngi nii, après sax nañ ko publier. Léegi rapport bi publier nañ ko, mi ngi ci internet bi, mi ngi partout, mi ngi ci réseaux sociaux yi comme dayu dof. Diomaye di def di flou ak Sonko di def di flou ba ñu amaat problème, problème bu leer naññ, mooy problème bu ñu mujjee génn bi nga xam ne Diomaye dafa voyagé, Sonko génn dajale bureau politique am, wax ak ñoom, après ne leen maa ngi fas yéene def live. Mu defaat deuxième live bu tàng jër, ci la ko wax ne dëkk bi amul responsable, responsable amu fi, dëkk bi amul njiit, dafa manqué njiit, et cetera, di expliquer. Mu indiwaat foofu wax ne leen ku koy doon, ku koy teree doon candidat. Mais lan moo tax wax jooju di ñëw di ñëwaat? C'est il faut suivre l'action, affaire bi action par action la. Mu waxaat leen nag, mu ne leen lan moo tax réew mi ku ma saaga ñu bàyyi la nga dem, ku wax son Diomaye ñu jàpp ko, waaye dafa am leen lu fi am, man ku may tere doon candidat amul ci réew mi. Kan lay menacé? Waxoon naa ne yow du yow lay menacé, yow terewoo Sonko doon candidat, du man lay menacé, man terewuma Sonko doon candidat. Réew mi amul autorité. Mi ngi wax boobu, ñëwaat na encore di wax ci candidature am bay menacé ne ku may teree doon candidat amul ci réew mi. Donc il parle à Diomaye direct. Jamono jooju ma ngi ma fekk Europe, ma ne leen wax ji waxu pour Diomaye la, parce que mi ngi wax ak Diomaye ba léegi, Diomaye mi ngi def flou. Gis nga li dafa yàgg, Diomaye ngi def flou di ko fooyee. Mu ne ko, te waxoon naa ko fi yàgg na, def na fi léegi 3 mois. Mu ne ko lu may tere doo may doon candidat amul ci réew mi. Mu wane yow Diomaye, yow ak say institution boo lee yéen a ma nar a teree doon candidat. Boobu Diomaye la waxal, waxul ak yow, waxul ak man. Sénégalais yi mel ni ñu yëgut, bàyyi noonu. Il l'avait souligné, ma ñëw souligner la même chose, ne leen bàyyi leen xel ci wax ji. Pourquoi Sonko di menacer lu koy tere doon candidat? Moo voté woon, dem na ci élection législative yi, nekk chef tête de liste, ba léegi lu koy tere? Kon kooku noonu, bu fekkoon tey amul benn flou d'éligibilité, du indiwaat wax jooju. Bu fekkoon ni moom nekkul en danger, moom Sonko du wax wax jooju.
Parce que ki nga xam ne dem na élection présidentielle voté, élection législative yow yaa jiite liste ba, dem nga voté ji, nga toogaat ba 2025 nga taxaw di waxaat ni di ku may tere dem. Ah, kon foofu am na benn flou, am na ku taxaw def ko roccantal. Lu ma leen waxee, ma ne roccantal la Diomaye def. Dafa bàyyi ba Sonko teg tànk, mu wërale ko benn roccantal, xëcc buum bi téye. Mais ba léegi xëccu roccantal bi, roccantal bi la def nii, tànk Diomaye bi, tànk Sonko bi nekk ci digg bi, muy jouer ak moom. Ñu avancé di dem, progrès, toogaat bu yàgg ba bii passé, Sonko naroon ñëw waxaat ci lii nii, ci affaire rabat d'arrêt bi, et cetera, et cetera. Nga xam ni benn Sénégalais leeralu gu ko. Ñii ñi ngi naan non, il est flou, y a benn flou d'éligibilité. Te en tant que président mun na ci dox jéego bu mat sëkk, leer naññ. Mais mi ngi ne tekk di jéem a jouer avec le temps. Mais comme Sonko du ngaaka, il a avisé le peuple que un jour viendra, bés buñ ma xañee, bu boobaa dëkk bi kenn waxatu ko. Mais ku nekk yaa ngi dem ak sa xel, comme nuñ ko yàgg defee ñun Sénégalais. Te ñii di bu ñuy wax, duñu wax ak ñun, dañuy wax ak ñi nga xam ni ñooy xañ nit yi dem ci ay élection, Conseil constitutionnel, ay Cour suprême. Yooyu dañu ci foowee, foowee ñu ci jamonoy Macky Sall ba ku ndóbin seen sa maam, ku ndóbin rey sa maam, foo séenee lu ñuul daw. Sénégalais yi war dëkk bi luñ daj, Conseil constitutionnel moo leen ko dajloo, Cour suprême moo leen ko dajloo. Et la chose revient encore, la chose mi ngi ñëwaat encore. Mais ñiy fowee seen xel, dalal seen xel, yow non, waaye yow man rabat d'arrêt boobu terewul dara. Non, mais juge bi nee na rabat d'arrêt boobu noonu, kii ne Modou Khoule nee na ma rabat d'arrêt boobu noonu, Papa Ndiaye nee na ma rabat d'arrêt boobu noonu. Ku nekk di jéem a xool noo dalale sa xel. Man leen, le danger plane, le danger plane. Yéen a ngi nelaw nag, yéen a ngi nelaw ba léegi. Cour suprême waxu leen ni rabat d'arrêt bi, ba léegi Conseil constitutionnel waxu leen rabat d'arrêt bi. Te Sonko xam na ni le danger plane autour de sa tête, te Diomaye mi ngi téye fil bi, taxaw di ko xaar. Mu nekk lu doy waar loo xam ne dina fi exploser, bombe lay dooni, bombe. Takk leen téere ci li ma la wax, dama ne bombe lay dooni. Bu taalee réew mi rek, Diomaye mooy taal réew mi ci mbirum rabat d'arrêt bi, flou d'éligibilité bi. Ñu toog ba léegi nag, Diomaye moom nangul leeral mbir yi, nangul def pression ci gars yi pour ñu leeral mbir yi dara. Mi ngi ko téye comme benn lu naan épée Damoclès. Léegi nag Sénégalais bu nekk ñu toog nag di wax xalaatama, rabat d'arrêt bi terewul kenn doon candidat. Moom bokkul ak longueur d'onde ak Sonko bi nga xam bu ko wóoree ne rabat d'arrêt bi doonul lu koy tere candidat, kon du ñëw di menacer di wax candidat. Rabat d'arrêt bi waru ko ko tere, mais rabat d'arrêt boobu piège la ba léegi boo xam ne waa ji mi ngi ko téye, armam la, arme Diomaye la bu Diomaye téye. Il faut être intelligent. C'est pas parce que yow yaa taxaw ne rabat d'arrêt waru tere, waru ko tere normalement, parce que koo xam ne rabat d'arrêt bi am na, teewul dem nga présidentielle voté nga, dem nga élection législative dem nga, et cetera, et cetera. Mais yow li ngay wax loolooy dëgg. Mais est-ce que état noonu lay doxalee bu fekkee te guerre dafa tàmbalee am? Est-ce que état noonu lay doxalee? C'est-à-dire yow li nga wax mën na nekk dëgg, état de jël sa dëgg def ko fen, xeexee la ko. Loolu am na wala amul? Gis nga ko fi, gisati nga ko fi. Comme Sonko lañ teree dem ay élection ba il a fallu ay négociation sax pour mu dem. Kon du lu nekk dëgg, du lu nekk dëgg nga naan lii dëgg bi lii la. Déedéet, lii dëgg bi la, mais lan moo tax leeral luñ ko, mu doon flou, lu ñu woowee flou d'éligibilité. Ba léegi mu nekk flou, flou ba ki mu engagé, concerné ko, chaque jour di génn di dànkaafu. Lan moo tax muy dànkaafu? Dànkaafu wu la yow. Mais ba léegi ñun dañuy ñëw foofu. Borom xel yi nag ñooy comprendre, mais ku bëgg a nax sa bopp nag, toogal di nax sa bopp. Mais borom xel yi ñu ngi comprendre nañ, ba ci Sonko bi wax comprendre na, ba ci képp ko doful xam ne lii nii am na stratégie la. Mais il faut être très stratégique, bañ a doon ngaaka. Parce que lii moo ñu fi jàppoon en 2023, 2024, 2025. Sénégal yépp xam lan mooy droit ak loi, ndax ay affaire rabat d'arrêt, ay affaire dañ ko condamné, ay affaire Conseil constitutionnel, ñoom Badio Camara, et cetera, et cetera. Adduna bi yëngu na fi ay at, 3 at yoo xam benn Sénégalais nalawul ndax loolu.
Donc waratu fi am. Flou bi dafa war a leer nañ. Te Diomaye joue avec ça. Lii mooy foowukaay bu Diomaye di jouer ak Sénégalais yi. Ma wax leen, waxaat leen ko, lii mooy lu Diomaye téye di ko bëgg a def arme pour suba. Ñu ngi ko ciy xaar nag ci bopp koñ bi. Ma gis ay nit yu baax sax nag yu génn jot ci wax, wax, wax carrément, parce que mooy li ma doon wax rek. J'ai vu ku ci mel ni le doyen mu ci muy expliquer ci rabat d'arrêt bi ne nañ ci wax lu leer, na Diomaye rétablir Sonko dans ci lépp, dans ses droits, ñu jàll ci leneen. Mais bépp kilifa yi ñu ngi artu ci loolu. Te loolu noonu la Baye Bass di jéem a xool nu mu foowee ay nit. Mais dama ragal ni bu ci jógul, loolu dina ko fi jële ci jële bu ñaaw, dina ko fi jële ci jële bu ñaaw. Ñu ngi gis nag muy recevoir ay Conseil constitutionnel, président di recevoir ay Cour suprême, et cetera. Ku ne ma nga lay recevoir quoi ci magistrature bi. Waaw, mais ñu ngi toog di na jàpp ne nalawuñu daal, na jàpp ne nalawuñu. Volonté populaire bi mi ngi fi et on attend de pied ferme, on l'attend de pied ferme. Waaw, pour won ko ñun duñu ngaaka quoi. Yow Diomaye, ñun duñu ngaaka. Muy benn. Ñaar mooy li Cheikh Bara di wax, te loolu mooy dëgg. Wax naa ko, nee naa leen gars yi, affaire bi ñaar moom. Man moom du ma leen tere li ngeen di def, li ngeen di def seen sentiment la, dama leen koy nangul à 200 %. Sénégalais, il faut ñu respecter ku ci nekk, maanaam say droit. Le Sénégalais bi nga xam ne yow joxoo ko ceeb, mu dem aimer page président bi, bu demee ba gisul lu ko ñor wala lu ko neex, yoon la moom mu am droit déconnecté wala dindee ko foofu. Xaw ma lu ngeen ko woowee, defollow, xaw ma follow, ngeen unfollow. Kon seen droit la loolu. Man je trouve même pas mu doon lu extraordinaire. Yaa añ ba suur, naan sa café, dem aimer page am, yaay xool lu ko ci neexul nga dindi ko. Loolu jarul sax bruit, jarul sax bruit. Man pour man loolu moom mooy kaay añ nga ñëw añ. Soxlawul nga añ ba pare di woon Sénégal yow da nga añ. Sa droit la, yow yaa moom sa loxo, yaa moom dugg si page aimer, yaa moom dindi, yaa moom bañ a seetaan, yaa moom bañ ko lijjanti. Loolu yow la, kooku kenn du la ci tëj, kenn du la ci jàpp. Nga unfollow dem sa yoon, jarul sax coow lu bëri. Loolu soxlawul sax focus. Léegi lañ ci wax mooy li Cheikh Bara di wax, dafa am ñu ma ci waxal ñoo xam ñu ngi ci bureau politique bi quoi. Bu demee def na ma moom, bon, dafa moom sax moo ma woo, moom moo woowee pare après ñu wax ci affaire Cheikh Bara, mu ne ma wëy yi bu leen neexee ngeen désabonné, am ngeen ci plein droit, kenn mu leen ci jàpp, kenn mu leen tëj. Nit boo ko toppee dara gisutoo ko, bu lan am nga droit désabonné wu dem sa yoon. Moom la jëndu la joxu la dara, bu doon moom la rek doo fi nekk. Donc am ngeen ci droit. Ñuy waxtaan quoi, mu ne ma woy mais Cheikh Bara moom ëpp ñu fit, dàqu ñoo wax fii, ku nekk xam nga sa bopp ci li nga def ci xeex bi, et cetera, et cetera. Mais président doo dem mu am ay coow, xam nga ñun Sonko moo ñu woo wax ñu ne moom dafa jàppanteeg Diomaye. Ma ne ko ah bon, mu ne ma waaw. Ku ma la wax ci bureau politique bi la ne, mi ngi woon présidence, ne ma Sonko moo leen woo ne leen dafa jàppanteeg Diomaye, ne leen problème am na. Nee na ñoom ñu dem. Ba ñu demee, li Cheikh Bara wax yépp am na lu ñu waxul. Mais ñu fa dem Diomaye, gars yi ñu ay ambiance de xaqataay, de coqotaan ci poqotaan, kontaan di ambiance boobu amu fa. Mais loolu c'est pas vrai. Mais nee na nit bu amee problème, bon, waxam moom, nee na nit bu problème amee entre ñaari nit nga dem naan da nga koy régler. Mollah, est-ce que yoon la nga dem ba pare ñu wax liñ fay wax nga génn naan mais Mollah ak réew ñu ñëw doo ak ñoom moom mu ñu jaay xamadi, du ñu jaay reewande, du ñu jaay bëtërtiku, du ñu jaay. Ma ne ko non, loolu moom sénégalais du culture am quoi. Mu ne waaw, ñun dañoo gis ñaar ñi, le mot lan la waxati sax, Fanta Siro, xam Fanta Siro, Fanta Siro, genre tur boobu quoi, Fanta Siro. Xam nga sénégalais day négocier, mu ne ñaar ñu Fanta Siro Noté woon naa ko sax foo fantasiro la si bu juumul, parce que maa ngi doon doo ko dégg moo boobu noonu. Xam nga ne ku ci nekk da nga am ay vocabulaire. Ñun ay saalum saalum lañ, ma xaw ma luy fantasiro. Mu ne ñaar ñu fantasiro. Waaw, mu ngi, waaw, fantasiro. Waaw, voilà, fantasiro. Ngeen baal ma ci terme bi quoi, fantasiro. Mu ne ñaar ñu fantasiro. Ci ma lay wax ci bureau politique bi la ne quoi, fantasiro, voilà, dama ko noté. Mu ne ñaar ñu fantasiro. Baal ma, moom maa ko doon doog a dégg ci waa ji. Man fantasiro dafa may jox siro quoi, siro. Yéen may yàqal quoi. Comme bu ma ko waxee sax dama doon rek quoi, parce que fantasiro, siro bi moo ma doon kii quoi, fantasiro, ah, arabe la, ok. Loolu mu ne ñaar ñu fantasiro, ñaar ñu fantasiro, nga dem di lijjanti ji problème bi. Mu ne moo la, est-ce que yow en tant que sénégalais quoi, boo demee ci problème boobu noonu, coow am, nga dem di ko régler, da ngay génn naan waaw, kii ma fa fekk bu dafa réew, nu mu xame dee mu xas ñu nangam nag. Man ne déedéet, doo def loolu de. Mu ne ma looy def? Mu ne kaa da ngay rafetal rek. Mu ne ma waa ñun dañoo rafetal, dañoo génn ne alhamdulilah. Waaye moom Cheikh Bara la mu wax nii dàqu ñoo wax, ëpp ñu sañ-sañu wax, mais ñun ñu jóg def pour dem joxi tànk jàmm. Waaw, mais loolu bu fa amee, ñun la duñ def lu dul alhamdulilah. Ma ne ko waa alhamdulilah di dëgg la, nit deele na sax ne alhamdulilah. Xam nga dee. Mu ne waaw, xam nga yow yaa ngi comprendre. Ma ne waa nit deele na sax ne al génn ne alhamdulilah. Taxul mu bañ ko. Nit papam dee na mu ne sant Yàlla alhamdulilah. Nit yaayam dee na mu ne sant Yàlla alhamdulilah. Nit frère am dee na mu ne sant Yàlla alhamdulilah. Donc alhamdulilah moom, nit dara mun na musiba sax mun na am, nit ki delloo lépp ci Yàlla ne alhamdulilah. Non waaye wóor yow nag comprendre nga, yow di nga neex a waxal. Ma ne ko waaw, loolu moom dëgg la moom, parce que nit du dem fu problème am, comme ni nga ko waxee fantasiro, yow nga ñëw bëgg a recoller les morceaux, tasaaroo, nga bëgg a recoller les morceaux, génn naan kii daf ñoo jaay reewande, daf ñu yaa xamadi nangam nangam. Loolu ñoom nee na ñoom mënuñu ko. Loolu moo tax bureau politique bi dañ doon rafetal, dañ doon def sentiment par rapport à la situation. Mais loolu amu fa. Diomaye jaayu leen ay gaay, non, xamadi la leen jaay, reewande la leen jaay, bu cërtiku la leen jaay, waxi sañ-sañ la leen jaay, yemale leen seen place la leen jaay. Duma seen morom, bàyyi leen di wax ak man naan ay man maa tooñ, man duma seen morom. Bu Sonko bu génnee di wax mel ni benn moom mooy sama kilifa, di wax lu ko neex day comme nu ma leen waxoon ne Diomaye nee na ci Sonko day cëppi cëppi ba wax lu ko neex, moom mu cëppi cëppi def lu ko neex. Diomaye waxam wax du ko bàyyi, moom lu mu jàpp du ko bàyyi. Te loolu waxoon naa leen, man leen Diomaye nee na Sonko day cëppi cëppi di def lu ko du def wax lu ko neex, moom mu cëppi cëppi def lu ko neex. Donc pour muy clair ne Diomaye fa mu newoon ba dindiwu ci virgule, mais ña dem nee nañ ñoom lii rek lañ ci mën. Moo tax bureau politique mënul génn naan xeex ba moo fa amoon, xuloo moo fa amoon. Foofu Diomaye moo fa nekkoon buur di mel ni ñuy wax ak ay booy. Situation bi ku leen wax dëgg ji, Diomaye moo fa toogee toogaay buur, uufu firiñtiku ay laafam taxaw, ñeneen ñi di déglu muy wax lu ko neex. Lu ko neex la doon wax. Man duma toog fii nekk président, Sonko di wax lu ko neex, du ñëw, du ma laaj dara, day waxal boppam, du ma consulter, du ma nanga. Maanaam fii maa fi nekk, maay bàyyi, maay kilifa. Sonko buy wax dafa war a consulter, man ma wax ci sama xalaat, bu mu bàyyi ma bàyyi tegal ma, maanaam genre daal man maa fi kilifa fii réew mi, maa fi toog, donc man maay décider, moom du lu ko neex lay wax. Moo tax ñi dem kenn ñëwul ne kii waxul dëgg, Cheikh Bara waxul dëgg. Te Cheikh Bara yu ci bëri lu mu wax fekk na ma résumé ko ba pare, parce que du ma ne wii, du ma ne non. Boobu noonu nga xam ni Sonko yàgg na bëgg Diomaye leer, Diomaye leeralal ko ci loolu, daf ko yàgg a wax loolu. Léegi du ma ne wii, du ma ne non boobu noonu dama ko waxoon ci live, man leen Sonko, Diomaye daf ne ko du daf ko wax comme quoi que du ma ne wii, du ma ne non, parce que xaw ma lan mooy xew suba, xaw ma nangam nangam. Ñu demaat, Cheikh Bara wax même chose li ma wax boobu. Boobu ñoom, boobu Sonko ci boppam gisagul sax Diomaye. Sonko boobu dem na Ziguinchor. Ma ñëw taxaw fii parce que problème boobu dafa am ba pare.
Sénégalais dañoo mel ni ñoom dañuy yéex a jot film. Damay ñëw di leen tegal benn film boo xam ne ñoom ñëpp xam naa nag da leen di jaaxal chaque jour. Mais Mollah moom nan la mën a kii lii? Mollah dafa bëri lu mu xam, lu dafa bare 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 lu mu xam def tekk. Am yoo xam ne da leen koy sànnil tuuti rek, sànni tuuti, day sotti dugub tuuti dem yoonam. Man na leen Sonko dafa, Diomaye dafa wax Sonko comme ça du ma ne wii candidature am 2029, du ma ne wii, du ma ne non, dans le flou. Ba pare waxaat leen lan moo tax du ma ne wii, du ma ne non. Dafa mel ni daf ko bëgg a gëmloo ne moom du fi ay 2029, xamul ba xam lu mu fi fekk la, wóoru ko ni sax dina fi nekk nangam ak nangam. Bu ñu demee même chose la Diomaye wax, te loolu la waxoon Sonko. Moo tax gisoo kenn ku weddi Cheikh Bara. Waaye nag Cheikh Bara balaa moo wax ñu ci baari li ma wax la ba pare, li ma wax ba pare toog dem sama yoon la. Mais kon Diomaye bureau politique boobu nu mu leen recevoir, bu doon lu neex, bu doon alhamdulilah yooyu la mu neex, gars yi di reetaan, di naan ay jus, di lekk ay beignet, génn alhamdulilah. Nga ne waa lu tax nga ne alhamdulilah? Ñoom ñoom ne kon kay jàppale alhamdulilah ku ami néew la, alhamdulilah ku ami néew la. Moo tax ma leen ah ñu dugg génn ne alhamdulilah, ma ne alhamdulilah luy metti ci ñoom lay jóge di. Dama ne ko alhamdulilah néew la, néew Yàlla ñëw nu faxet jël, nga ne alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah malgré la, alhamdulilah malgré la. Benn waaye def na ma mais Mollah yow xanaa da ngaa làqatu ci duusu Sonko ak Jomaay di déglu. Ma ne ko yow sa waay, Sonko ak Jomaay dañoo musul toog ñoom ñaar képp képp képp. Non non, loolu amul. Sonko ak Jomaay fu ñu waxee day wër. Et puis benn nit nekkul, benn nit nekkul, Yàlla rek moo nekk moom cundung, moom képp, moom dong fu mu ne. Fii koo fi gis am na jabar, am na doom, am nay xarit, am na te lu fi am dinañ ko nettali. Kooku tam am na jabar, am na doom, am na. Fii amul benn histoire boo xam ne gars yi dañ leen gëm leen am na information boo xam ñaar képp ñoo ko xam, kenn xam ko, c'est pas vrai. Jomaay noonu la amee frère, noonu la amee sœur, noonu la amee xarit, noonu la amee gerwaal, noonu la amee ñoo xam ni lu am dina comme yow. Histoire nu mu am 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 di nga ko raconter sa jabar wala nga raconter ko sa doom wala sa bàjjan, sa umpaañ, sa tante. Kee tam noonu la amee mbokk di ko raconter pour kooku jox ko xalaatam. Noonu la wax ji nit yi di former, di foree wax ji. Noonu la kenn di la ñëw di la nettali, nettali wu la parce que dafa lay nettali pour nga dimbale ko, pour nga jàppale ko ci, pour nga soutenir ko ci situation boobu noonu. Loolu moo tax nit yi am information yi. Mais du ay information gars yi nag ay libellé nañ ko tëj nañ ko, kenn mënu ko for, c'est pas vrai. Tant que mi ngi am jabar, di am ay doom, di am ay mbokk, di am ñu muy laaye biir wax jooju, ñeneen dinañ ko for feneen parce que day remonté wu, di monté, di monté, di dem ba ci nit yi. Noonu la ay information di doxe. Donc pour muy leer, moom Jomaay dafa bëri nag ay yu ñu wax ne loolu moo fi xew ci diggante bi. Te dama leen ko wax benn temps yëpp, samay informateurs yi dañ may indil affaire géopolitique, géostratégie. Ma leen ma rappeler leen encore, ñu dem ci livre, ñu arrière livre bi mooy sama live bi. Ma leen dem leen ci livre, ci chapitre 25. Maa leen di wax naan Mimi Touré day dem voyage ñëw ne Jomaay tubaab yëpp bañ nañ. Jomaay ko mu ne waaw, fu ma demoon pour négocier waxtaan, tubaab yëpp a bañ. Parce que nee nañ mënuñu am sa benn premier ministre bu leen di saaga, di leen xas suba ngoon guddeeg bëccëg, yore benn discours bu incendiaire, bu radical, après ngay retourner yow di wut ay ndimbal ci ñoom. Loolu mënul nekk, c'est très contradictoire. Léegi ñenn ñi ñëwaat encore di ma fan yëpp nag di ma wax ne voilà le problème au-delà de ça, affaire problème géostratégie da ci am, géopolitique, commencé di expliquer. Man leen mais dellu leen ci chapitre boobu, loolu géopolitique la di. Mimi Touré dem bitim réew pour lijjanti ay fonds, ñëw ne Diomaye dërëm mënu ma ko fa régler parce que ce président, ce premier ministre, discours bi ce président ne gars yi ne nañ da leen di xas, da leen di nangam, son discours nangam nangam, panafricain nangam nangam nangam. Ça c'est de la géopolitique et géostratégie. Comme ñoom dañoo gëm ni France est derrière Diomaye, France mi ngi ci nopp Diomaye, du ko xamal ne ko bu ñun mun nañ la dimbale, sa mandat baax, sa mandat réussir, on est là, on est prêt, suñu bailleur yëpp ñëw, suñu gars yi la war a jàppale, ñun ñëpp ñu ngi fi.
Mais il faut dégager ce premier ministre bi. Il faut que impérativement nga jëlee fi sa premier ministre bi, ñun ñu ñëw pour mun a sauver sa mandat bi. Donc Diomaye fait tout pour se séparer de son premier ministre, pour bailleur de fonds tubaab bi ñëw, pour waa France mun a ñëw, pour ñi financé ñëw, et cetera, et cetera, partenaires yi ñëw, et cetera, ñu ñëw pàccoo mbir mi, ñu genre dañ koy jàppale pour sauver son mandat. Après bu mandat bi réussir, Sénégalais dinañ ko jox benn deuxième mandat. En attendant, comme le système, en attendant, Sonko va périmer. Comme nu ñu def Côte d'Ivoire, comme nu ñu def waa Côte d'Ivoire, defal nañ ko Côte d'Ivoire, defal nañ ko Gabon, defal nañ ko Guinée bii moom la ñuy def, defal nañ ko, comme, comment dirais-je, presque dëkk yi nekk Afrique yëpp, yu wër yëpp, noonu la France de, noonu la kii def, noonu la France def ak président ba. Ñoom ki ci nekk, ñoom ñëpp dañoo éliminer seen prétendant concurrent yeeg yooyu, ñoom ñëpp dañ leen éliminer ci élection yi. Après ñëw taxaw jël pouvoir bi, gars yi def, et cetera, et cetera. Donc am na lu ñuy commencé France ci boppam, li muy jéem a gëmloo ki nga xam ne moom mooy Diomaye.